Jàll ci fii ak fee. Didi Damour lañ ci àndal. Dañuy njëkkee ak benn reportage boo xamee ni jëm na ci ay sénégalais yu ñu dégg ni ci Italie dañ leen bañ a jox seen ay këyit.
Dëgg la Pape, dañ leen bañ a jox.
Seedew ko dafa soj.
Seede naa ko kay.
Mun na ko seede waale parce que
Mbaa yaa ngi naan Nivaquine juste.
Yow yaa ngi naan ni bàyyi.
Naana noonu ñaari doomu altine, ñaari doomu alxames.
Kon nañ naanandoo.
Donc Pape, mu nekk comme ni nga ko waxee, ay sénégalais yoo xamante ni ñu ngi foofu ca Italie. Te ñu ci waaw, ñu ci bëri dañu bloqué seen ay papiers parce que pour la plupart ñoom seen carte d'identité la ñu jotul wala ñu nekk si yeneen jafe-jafe.
Italie.
Nañ dem xool reportage bi, ñëwaat gën ko firi incha allah.
Kayit yi nga xamante ne dañ ko bloqué, surtout foofu noonu Italie, seen fond des choses expliqué ñu li nga xamante ne ñoom doon lañ ko jàngatee.
Bindal nga ma ni man lii man maa ko amee réew mi. Am na foo xam ni bërëb boo xam ni mun naa fa dem, te bërëb boobu ñëpp xam nañ ko, muy Equi Italia. Su ma fa demee yóbbu samay document, ñoom ñu defal ma ko ay rate.
Da ngay dem fi nga war a defaree rate yi quoi, pour nga fay ko, mais ñoom ñi la koy jox danaa laan carrément mënoo leen ko fay.
Man niñ ma indee woon moo ñaaw, parce que di indi nit mel ni ku indi xar, ah ñu jëlee ko fii yóbbu ko Sénégal, refoulé ko Sénégal, d'accord ci loolu, respecté wuñ Sénégalais yi.
Métti na métti boo xamante ni maanaam nu mu mel melatu ko.
Nu mu meloon melatu ko.
Xaalis amatu fi. Këyit kenn amu ko fi. Man mi di wax yow, duggoon naa sama këyit. Man ay at ñu mën maa fex ba jot.
Ñi amoon i kayit léegi ay clandestin la ñuy. Ñii feebar bëgg dem seen réew, mënuñu dem seen réew, mënuñoo faju parce que amuñu kayit.
Ndax ñàkk kayit.
Am na ñoo xam ne ka mënuñoo renouveler seen passeport parce que carte d'identité Sénégal jotuñu ko. Da ngay bindu 52 milliards yooyu ñu defee carte d'identité ngi bëgg a rey nit ñi fii. Parce que amoo carte d'identité doo mën a am passeport, boo mënta am passeport doo renouveler séjour. Boo renouveler wul séjour da ngay ñàkk sa contrat de travail. Nit ñaa ngi ñàkk seen contrat. Ca Macky Sall moo ñu ko xañ ndax moo ñu joxul carte d'identité.
Fekkee fii nee ñu réew mi réewu kayit la, ñu bloqué sa kayit, fan nga jëm? Ban liggéey ngay liggéey? Ñoom waru leen jaaxal ne waru leen jaaxal ñun suñu ñax.
Mais ci jafe-jafe tukki nga jaar ci ba yegg si fii, amoo lenn looy def lu dul yelwaan. Loolu tam yow lan ban xalaat nga ci am?
Da ngay gis ñoo xam ne dañuy ñëw di yalwaan, nga ni yow kii, yow ban nationalité nga? Mun la man de sénégalais la. Mais sénégalais 100% bu gëm boppam ci 100%, man yaakaaruma ni dina taxaw ci mbedd.
Voilà, ñoom nag ay jafe-jafe yu ñu am la ci téye gi ñu téye seeni këyit foofu ca Italie. Ñu filmer ko, partagé ko ak Didi pour yéen ñi seetaan ngeen mën cee bàyyi xel, peut-être que solution mën na cee am.
Dëgg la Pape, solution mën na cee am, waaye nag ñu ci bëri ñoom boo seetee li tax ñuy ñaxtu mooy ne que pour la plupart seen ñëw foofu c'est Europe dafa metti woon. Donc nga ñëw ba Europe yëf yi metti, nga booleeg amoon liggéey mujj gi amatoo, wala dëkk bi amoon liggéey mujj gi amatul torop liggéey. Donc c'est pas évident. Li tax nag ñu bloqué seen ay papiers foofu, c'est à cause de ay taxes. Ñu ay taxes yoo xam dañ ko war a fay, te taxes yi coût bi dafa élevé. Donc ñu ci bëri mënuñu ko fay, te ñu ci bëri amatuñu liggéey, demeetul comme ni mu demee woon bu njëkk. Donc taxes yi cher na, loolu mooy premier kii bi, premier ñaxtu bi ñu première raison bi, voilà. Donc ñeneen ñi ñu ngi wax ne que identité, seen ay carte d'identité la ñu jotagul. Ñu ngi ciy def appel nag gouvernement bi pour ñu jéem leen jàppale ñu jotaat ci seen carte d'identité yooyu pour mën a romb def seen ay procédure pour démarcher seen ay kayit. Ñeneen ñi nag mooy dëkk ba amul liggéey. Kenn ki dégg nga ko mu wax ko, nee na dëkk bi ni mu demee woon demeetu ko. Donc ñu ci bëri ñoom dañu amoon ay liggéey yoo xamante ne ay commerçant la ñu woon wala ñu nekk ci mbedd bi. Te ñoom li ñuy wax mooy souhaité wuñu jóge Sénégal dem ba bitim réew pour nekk fa di yalwaan wala pour nekk fa di def ay liggéey yoo xamante ne c'est à risque. Donc sans papier yi foofu nag boo xoolee Pape, boo ko nekkee c'est un peu difficile pour nga circuler. Munoo jóge ci dëkk dem ci dëkk, c'est un peu compliqué. Wala nga def ko clandestinement, defe naa ne loolu moo leen ci mën a génne. Donc mënuñu circuler, mënuñu voyager, mënuñu tout le temps tamit di daw ci ginnaaw di dàqanteeg policiers yi, am jàppal indil diw, am diw jàppal diw bàyyil diw. Donc c'est un peu compliqué ci ñoom foofu noonu ni ñu toogee. Ñoom nag nee nañu seen papier yi préfecture bi foofu Italie ñoom yëg nañ ko, ils sont au courant, mais defaguñu benn réaction. Lu tax xamuñu ko. Donc ñoom moo tax ñuy relancer gouvernement bi fii ci Sénégal, relancer leen pour ñu jàppale leen, relancer leen tamit pour ñu peut-être jéem a xool nan la ñuy amee relation ak nan la ñuy amee accès ci préfecture boobu pour ñu gaaw a jot ci li nga xamante ne mooy seen papier yi. Donc Oumou Diallo moo ñu defaloon reportage bii nii nga xam ne fële la ci Italie. En même temps ñoom dañuy def ay documentaire, gëm sa bopp lañ koy tuddee, ci sénégalais yi seen difficulté yépp yu ñu mën a am, muy racisme, muy leneen ak leneen ak leneen. Donc ñoom la ñuy jaajëfal Pape ci élément wu tey bii nii.
Alors daaw aussi am na benn actualité information bu ñu yëgoon ni benn sénégalais moo rayoon defe naa jabaram Amérique ak ay doomam, pare posté ko sur Facebook et tout ça.
Waaw.
Fan la affaire bi mujjee?
Waaw Pape, sénégalais boobu mi ngi tuddoon El Hadj Diop. Mi ngi nekkoon, il était marié à une femme. Bu ñu ngi dëkkoon Rhode Island, moom ak doomam ak jabar ji. Mujj gi dañu mujjoon toxu dem Charlotte, North Carolina, defe naa foofu la ñu dëkkoon te foofu la crime bi amee.
Apparemment ñoom dañ doon xuloo, mook jabar ji dañ doon xuloo ci wàllu xaalis, di xuloo ba ñu commencé xeex. Seen doom bi ñëw nekk seen diggante di jéem a àtte, parce que xale la, du xam. Mu jigi mu étranglé yaay ji, reyaale doom ji tamit. Et c'était une nouvelle boo xamante ne ñun ñëpp naqarlu woon nañ ko, parce que li taxoon sax mi gën a metti mooy dafa mujj def benn montage, dugal leen Facebook ñoom ñett seen vie. Après moom il a essayé tamit de se tuer, donc ñu mujj ko jàpp, tëj ko. Depuis lors, démb lañ ko doon jugé le 26 mars et finalement perpète lañ ko tëj, Pape Cheikh.
D'accord, perpète mooy kaso kaso à vie.
Donc moo nekk à vie. Waaw, dootul génn, Pape.
Mara d'Italie.
Defe naa ni image am moo nekk noonu. Xam naa ni war na jaaxle wala peut-être doo xam.
Ouais.
Ay avocat am ñu ngi défendre nag boobu ba tey, mais defe naa ni verdict bi wàcc na fi mu toll nii, El Hadj Diop.
Bon, mu ngo voilà, muy perpète. Et puis il y a une autre Sénégalaise qui a été tuée. J'ai vu tàggeem tey ci l'Observateur bi et puis ñëpp a ngi koy wax, surtout yow ci internet beeg ñoom seen.
Waaw.
Moom itam mu ngi tuddoon Marie-Jo, il paraît elle a été tuée dans son appartement, quelque chose comme ça.
Marie Faye, waaw, moom New York la dëkkoon, Bronx.
Marie Faye, waaw, voilà, New York la dëkkoon, il paraît. Voilà, waaw.
Waaye New York la dëkkoon, Bronx. Moom tamit defe naa ni mbokkam moo ko rey, sénégalais la woon. Donc doo xam exactement lan mooy cause bi wala doo xam lan mooy kii bi, mais waa ji biñ ko laajee, moom dafa ne rek dafa doon nettoyer kiiwam, pistolet bi, loolu la doon nettoyer ba fa affaire yi tiré dans l'air.
Doo xam, doo xam, doo xam, doo xam, doo xam.
Mais je pense que y a une cause peut-être. Bu ñu ko seetee ba ci kanam wala bu ñu toogee ba xaar jour bu ñu koy jugé, dinañ ci mën a xam lu gën a leer, Pape.
Bitim réew daal, bitim réew la rek. Ku ne fa nga bokk nga am.
Billaay, bitim réew la.
Moo tax bu ñu gisee ay nit yu fekk baax Sénégal ba pare xeeb Sénégal sax, daf ñuy jaaxal, ndax saa yu naqar amee, kuy sénégalais rek da ngay am lu la naqari. Moi, j'ai un ami, il faisait partie de mes meilleurs amis. Démb lañ ma wax ni dafa gaañu, mu ngi nekkoon Rabat. Depuis vendredi, hôpital bi ñu ko yóbbu woon, amuñu woon lu ñu ko fajee parce que dafa amoon insuffisance rénale. Voilà, donc amuloon moyen, hôpital bi jëlu ko en charge. Vendredi la ñu ko yóbbu, bàyyi ko noonu rek en attendant ay mbokkam wala ku ko mën a jàppale. Faf malheureusement mu dee depuis vendredi, on nous a rien dit, ba démb lañ ñuy doog a annoncé ñi denn. Donc doo ci mën dara.
Vendredi ba lundi.
Ouais, comme quoi bitim réew, bitim réew la. Voilà, bitim réew du tout, du tout, du tout.
Bitim réew la. Te doo gaaw a jot ci say mbokk parce que
Tumuranke dafa gaaw,
Il
dafa sori, sorente
tumuranke
travaillait pas.
ko.
dafa gaaw. Il travaillait pas et puis les temps sont durs, voilà.
Ouais.
Nañ xalaat ñibbi si, Pape, nañ ñi di xalaat rek di dellu si suñu dëkk bi, nañ xalaat dëkku jàmbur, dëkku jàmbur.
Yàlla, yàlla, yàlla baax na. Oui, dëkku jàmbur, dëkku jàmbur la. Boo fa amee këyit, di nga doon ni waa Marine Le Pen di woowee ñoom rek, français sax de papier wala italien de papier. Franchement, dañu bëgg tukki rek, wax dëgg yàlla, bëgg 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 ndamu àdduna rek ak lu suñu borom dogal. Mais kay
Et puis bañ wax ci tamit.
toog sa dëkkit neex na de,
Moo
Waaw, bañ xam naa ñoom
wallaahi.
ëpp jàmm de.
tamit bu ñuy ñëw dañuy xalaat ñaari
Te
Non, mais xëy na tamit
yoon.
dangay am jàmm tuuti.
Parce que di nga ñëw, sa cousine, sa mbokk, sa
ñàkk bi ñu wuti te dañu dem wuti
Waaw, dañu dem wuti, dañu dem wuti.
dëkkandoo ne la kañ lay ñibbi. Yow boo xasee ba ñëw rek, Pape, say dëkkandoo, say mbokk, say rak ñi ngi xalaat kañ ngay ñibbi. Saa yoo yeewoo dañ naan la kañ ngay dellu.
Boo fi yàggee dañ naan kii est-ce que am na billet retour.
Te ndeysaan dañ fàtte nañ butéelu parfum bi nga andi wala butéelu diw bi. Saa yu ñu yeewoo rek dañ naan la kañ ngay dellu. Donc ñoom it loolu la ñuy xalaat, kañ ngay dellu bi. Moom dellootul di, moom de mi ngi toog rek. Mais ñoom it nañu jàpp ni mi ngi toog bi du
Amatul papier, amatul.
Dàq nañ ko.
wëy, parce que buñ ko waxee une semaine tam dinañ jàll ci leneen. Buñ fi toogee une semaine, kañ ngay ñibbi, kañ ngay ñibbi, defe naa épisode dina amaat, ñu jàllaat ci leneen.
Ñu jàllaat ci leneen ak ci keneen.
Voilà, voilà, voilà. Yal na yàlla sàmm leen ñoom ñëpp. Yal
Amiin, di leen
Amin, amin,
na yàlla sàmm ñi
masawu rek, di leen masawu
amin,
nekk Gambie, sénégalais yi nekk Mauritanie, sénégalais yi nekk Côte d'Ivoire, sénégalais yi nekk France, sénégalais yi nekk Italie, sénégalais yi
tamit.
Ak Amérique latine
nekk Amérique ak fu ngeen mënti nekk, parce que sénégalais yaa ngi fépp.
ñëpp, Argentine,
Voilà, Argentine, il y a des Sénégalais, Brésil, il y a des Sénégalais, Pérou, gis nga fa ay Sénégalais ah bi nga fa demee?
beaucoup, Pérou. Gisuma fa, mais gis naa fa ñu ñuul de. Dama leen rusoon laaj ndax ay sénégalais la.
Waroon nga leen koo laaj.
Ah, c'est comme on m'a raconté benn dëkk, xaw ma ban dëkk la ci dëkk asiatique yi. Xam nga président de la République, saa yu demee ci dëkk, day dem ci ambassade bi wala mu dem ci consulat bi et il demande après sa communauté. Rediffusion la juste wala? Ah, vous êtes au courant, d'accord.
Rediffusion, waa, juste rediffusion
Ndekete dëkk boobu benn sénégalais fa nekk, te sénégalais ba pilote la, maanaam la ko yóbbu ca dëkk boobu sax avion la. Dégg naa président ñëw di jaay ndaanaan: « Elle est où ma communauté? » Ñu andil ko kenn juste, waaw,
Ñu benn communauté.
juste.
un communauté.
Mais dafay neex nag, Pape, day neex soo demee ci genre dëkk yoo xam ne dalay leer ni yow kese yaa fa ñuul.
Oui. Ouais.
Parce que boo nee Pérou, xam ni capitale bi am na ñu ñuul ñu fa nekk. Mais boo bàyyee Pérou dem ci biir dëkk bi, ci biir forêt bi amazonienne, nga xam ni Yurimaguas fa laa nekkoon,
Ouais. Les Sénégalais sont partout. Ouais.
Waaw, fu ne la ñuy dem.
doo dox ba gis ku ñuul. Limite yow booy dox benn star ngay nekk. Donc ku nekk day ñëw laal la, ñii di la xencu.
Mais ñëwuñu di la laal. Sama benn copine am na dëkku asiatique bu
Bien sûr da ngay nekk sax si moto, da ngay nekk si moto, waaye duñu gis si nit ku ñuul.
Y a des am na ay dëkk yoo xamante ni du ñu gis nit ku ñuul.
Da ngay nekk
Waaw.
Asie, je pense que foofu la ëpp.
si moto, taxaw ci feu rouge bi.
Ñoom ñoo gën a mën a def yu mel noonu.
Donc taxaw ci feu rouge bi, da ngay gis ku taxaw ak moto.
Parce que ñoom, pour la plupart, ci dëkk yu sori yooyu noonu, nit yu ñuul yi ci ay documentaire lañ leen di gis, ci ay garab.
Exact.
Pour ñoom ci ay garab la ñu dëkk, ci ay case.
Ba pare dañuy am
Question boobu jot naa ko ba tàyyi.
benn luñ leen di teel a
Je te jure, hein.
Ak yaa gaynde yee foofu.
inculquer que nit ku ñuul,
Ouais.
Seen kër daa am piscine.
nit ñu ñuul ñi setuñu wala nit ñu ñuul ñi dañuy xeeñ.
Dañoo sauvage, ouais.
Donc ñoom dañ lay jege dinaan la tu sens bon. Donc da leen di étonné Parce que ñoom benn kii la boo xamante ne dañ koy def ci
Li leen média bi woon la en fait, média bi buy portrait Afrique day jël portrait Afrique def ko neneen.
Dañ lay làmb.
Et tu sais que am na ay nit yu ñuul loo xamante ni sax tubaab bi formaté na seeni xel ba ñoom itam noonu la ñuy xalaatee. Moi je connais quelqu'un boo xamante ni ba ci ay doomam daf leen dugal ci seen bopp ni que voilà, Sénégal baaxul, dëkk bu bon la. Quand un cousin arrive au Sénégal, il me fait: yéen Sénégal, est-ce que am ngeen xaama genre quoi.
Auto.
Je te parle de là quoi.
Ah, Yow boobu bañ ko dalee.
Ne ko 4x4 bi may dawal sa baay amu ko te foofu la Loolu laa ko tontu. Voilà, c'est des trucs yoo xamante ni tubaab bee jël seen bopp yi formaté ko, ñoom it ñu bëgg ko. Après bon, c'est leur
Même réseaux sociaux yi nga xam ne mooy am ay Snapchat et tout, ah yow da nga koy yóbbu te ñoom xamaguñ ko, ñoom gisaguñu maanaam genre. Donc dafa nekk loo xamante ni logiqueul. Man je trouve que c'est pas logique parce que yow mënuloo jël benn Waaw, mën pour waa ignorance.
Ignorance.
C'est tout, hein.
C'est juste Parce que quand tu musoo génn sa dëkk, musoo voyage, musoo dem fenn.
Faut pas leur en vouloir.
Li ngay gis Mooy li ngay gis documentaire.
Buñ la dugalalee dara sa bopp.
Ñu lay won quoi.
Jamais ils vont aller dans les
Oui, loolu ngay gëm, loolu ngay gëm.
Ça. Ils vont te montrer ay dëkk yoo xam ne yow mi di africain ci documentaire bi nga ko découvrir. Donc ñoom ils nous imaginent comme ça. Parfois am na ñoo xam ne dañ lay laaj limite nan nga def ba ñëw fii.
Dafa mel Dafa mel ni ñun rek tey boo demee forêt amazonienne nga xamante ne da ngay foog ni ay crocodile moo fa nekk, ay anaconda.
Avion nga war a jël pour
Alors que j'ai fait, dem naa fin fond bi di xaar fu anaconda di jóge, Pape, j'ai rien vu.
Bi nga ñëwee ci nga niroog anaconda nii juste da ngaa jàng.
Boo ko
Ñun tam psychose
Nga wax leneen.
Ba mel ni crocodile yeeg anaconda yi, ma takku ba dëgër di xaar fan la ñuy génne, mais gisuma dara pa.
Waaw, léegi boo ko gisoon nag?
Ah, daw juste yi daw ah yow Daw rek.
Gaaw.
Ko ne ñaali.
Da ngaa mujjee niroog waa anaconda sax, da ngaa jaane ni juste anaconda, juste serpent ngay nirool. Merci en tout cas Didi pour fii ak fee. Donc ñu ibbi ci parenthèse noonu doon xalaat suñu mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew. Ñu ngi leen di xalaat, ah di leen ñaanal bu baax a baax d'ailleurs.